Jël ko bu ci bakkaanam desee tamit day mel ni rek arrangé na ko, ndax loolu da koy gënal mu toog ci kër gi di dégg yenn baat yoo xam ne soo ko déggee mën ngaa dem xaru ji. Ñu xam ne nag wërsëg Yàllaa ko moom, te jaam bi su fekkante ne mooy may boppam kon kenn du ñàkk, waaye nag dafa fekk ne jaam bi mayut boppam, Yàlla mooy maye te mooy seet lu ko neex ci maye mi mu cërale ko ku ko neex ci ñun. Kon nag loolee nañ jàpp ne koo xamante ne ni nga ko bëggee Yàlla dogalee ko noonu, nga xam ne loolu sababu suñu borom bi la. Te bu ñu fàtte ne nag Yàlla li gën rek lay teg ci doomu aadama bi, te nu ko neex rek nag la koy nattoo nag. Nattu na kii mu doon mu am alal, alal am alal ci nattu yi la bokk, te loolu ñu bëri dañ ko war a bàyyi xel. Waaye itamit ñàkk tamit ci nattu yi la bokk, feebar ci nattu yi la bokk, lakkale ci feebar ci nattu yi la bokk, yàqule ci li nga xam ne moom mooy nattu yi la bokk. Maanaam nattu dafa yaatu ci li nga xamante ni mooy doomu aadama bi saa su nekk bu soobee borom bi pour mu teg ko ci kawam. Kon nañ jàpp ne lépp àdduna nattu la, ndax nattu nag réew weesut nga judd ci àdduna gi ñëw fi ak loxoy cundum dal ci ñaari loxo yoo xamante ni mooy ñaari wéyjur, muy ndey ak baay, mënuloo sa bopp dara. Nattu gënti rëy loolu, ñuy ànd ak yow di dar dari di dar dari di dar dari ba ngay xam bay xàmme bay ràññaale bay dox di def di dem ak dindi, loolu yépp ay nattu la. Kon ñu sant Yàlla te di ko sant Yàlla, di wax ne nit ki nag maanaam bala nga naan da nga fay nekk, waaye itamit loo xam ni daa dal sa kaw nga toog di ko nettali moo gën loo xam ni Yàlla nañ ci Yàlla musal, nettali ba ñeneen lay doon waaye du doon yow. Kon loolu dafay am solo bu baax a baax, ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne dëgg la bu ku nekk sañoon da ngay tekki, naka la ko waykat bi waxee woon, ku doon may sa bopp doo ñàkk, te loolu muy dëgg gu wér nag, ku doon may sa bopp doo ñàkk, loolu dëgg gu wér péng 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 la. Kon su ko defee loolu dinañu may, su ko defee ñun ñu bàyyi xel bu baax, xam ne ñàkk gi suñu yaafuus du suñu yambare waaye du suñu doyadi. Yàlla mooy dogal lu ko neex ak nu ko neexee si jaam bi, mu dogal lu ko neex ci moom. Kon su ko defee loolu yëpp day am solo, ñu bàyyi ko xel bu baax te xam ni àdduna jeexut, dund gu sotteegul, lu nekk ngi ci biir. Nit ki yor na àdduna ak li ci biiram mu jéew ko, nit ki yor na àdduna ak li ci biiram mu jéenoo xam ni Yàlla xam na ni foo ko fekk da nga koy yërëm. Nit sonn na coono ci ñàkk ba nga xamante ni moom foog na ni dootul tedd ci àdduna, Yàlla ñëwal ko ak ay xéwal yoo xamante ni danaan lii moom Yàlla rek moo ko mën waaye keneen mënu ko. Loolu yëpp day am, ndax waykat bi daf ko waxoon muy Abdou Gouta Seck, àdduna bëccëgu weeru koor la, fekk jant bi sowugut jàppal ni jubu mënta wees. Maanaam àdduna dund la goo xam ne fekk deewuguloo rek dara weesugut ci yow, ñàkk weesugut ci yow, am weesugut ci yow, feebar, tële, gumba, silmaxa, lafañ, damm, dara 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 weesugut ci yow. Kon su ko defee loolu day am solo, mbir yooyu ñu bàyyi ko xel te di ko sóoraale te xam ne dafa bokk ci dundu doomu aadama bi. Ndax doomu aadama bi mooy ki nga xam ni saa su nekk dafay war di sóoraale ne moom jaamu Yàlla la, te suñu borom bi nga xam ne moo ko sàkk indi ko fii, suñu borom boobee dafa am loo xam ne daf ko bëgg si moom, muy daf ko fay indi ngir mu jaamu ko. Jaamu nag kuñ koy def loo nag xamal ni kon su dund googu nekkul dund gu neex, donte ne nag ki lay jaamu loo nag am na ay privilèges yoo xamante ni dina la koy jagleel. Privilèges yi nag bari na, ndax nit tey bëgg na alal fekk ñàkk alal moo gën ci moom. Nit feebar na fekk feebar gën ci moom am alal. Nit lafañ na fekk ne looloo gën ci moom am alal, et cetera. Noonu nga koy toppee di ko topp di ko topp, benn bu ci nekk rek contraire morom mi lay doon. Noonu nag la ko suñu borom bi sàkkoo, noonu la ko bëggee, moo waral mu tëralee àddunaam bee noonu. Mooy ne dafa def àddunaam bi daal muy àdduna boo xam ni moom ci coobareem lii doon plaisir am moom muy teg jaami natt, di leen natt, xool seen ngëm, seen doylu, seen dëggu, seen gëm Yàlla fan la toll ci moom. Yooyu dafa am solo ñu koy bàyyi xel, xam ne loolu Yàlla da ko namu ci ñun, ndax yónni gi ñu fi yónni indi ñu fi plaisir la ci moom, ci ni mu ñu gisee ñu nekk ay nit ñu wuute ci melokaan, ci couleur, ci jukko, ci bind, ci doxin, et cetera. Yooyu yëpp bànneexu suñu borom bi la, looloo ko neex. Su ko neexoon moom ni mu mel, moom jëmmam jooju noonu lay defee jaam ñëpp ñu mel noonu, waaye defu ko, daf ñoo sàkk ñuy dund di dee, di feebar, di wér, di wéradi, di lekk, di naan, di mar, di xiif, di sonn, di noppalu, di dem, di ñëw, di tëdd, di nelaw, di yeew, et cetera. Lenn lu si nekk rek contraire morom bi la, mooy ne àdduna ñaar la, suñu borom bi ñaar rek la fa def. Lépp loo fi mën di gis ñaar la, lu ci nekk rek jàppal ne contraire morom bi la. Loolu nag bëgg-bëgg suñu borom bi la, moo ko bëggee noonu, mu doxalee ko noonu. Su ko neexoon àdduna gi yëpp day nekk géej, ñun ñëpp ñu nekk si jën yi. Yàlla bu ko neexoon àdduna bépp day nekk suuf, géej du am. Yàlla bu ko neexoon àdduna bépp day nekk ngelaw, ñun ñëpp ñu nekk ci ngelaw li. Yàlla bu ko neexoon àdduna bi yëpp day nekk jaww ji rek, ñu nekk ci kaw asamaan si. Loolu yëpp nañ xam ne bëgg-bëgg suñu borom bi la, suñu borom bi moo ko bëggee noonu. Loolu plaisir am la, gis kii am kii ñàkk, kii naka la war a mën a dimbalee ki ñàkk, ki ñàkk nan la war a muñe.
Yooyu ay plaisir la yoo xam suñu borom bi daf koo bëgg te daf koy dund, te loolu suñu borom bi du dund nag waruñu koo xañ. Pour ñàkk koo xañ nag mooy nañuy ànd ci dogalam gi. Waaw, nañuy ànd ci dogal Yàlla. Saa bu dogal Yàlla bi ñëwee rek, nañ ko ko sante bu baax, muy bu neex bi, mooy bu naxari bi. Bu la Yàlla bett ak ay xéewal, sante ko ko, waaye bu ñëwee ak ay nattoon tamit, sante ko ko, xamal ni loolu muy gën ci yow, ndax plaisir boobu mu am ci yow, bul ko ko xañ, ndax loolu mooy sa teraanga, te ëllëg am na fay goo xam ne dencal na la ko. Te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne daal neexut ba neexut, waaye dañ ko war a bàyyi xel. Waaw, kon su ko defee rek ñu gën a sóoraale te xam ne àdduna gi dara amu fi solo. Dund gi lu mu neex neex dañuy dem wuyu ji. Waaw, mu gudd mu gàtt dañuy dem wuyu ji. Waaw, su ko defee nag yooyu yëpp dafa am solo, ñu bàyyi ko xel, xam ne àdduna dara jaru fi ŋaan ŋaati, dara jaru fi daw ba dee, dara jaru fi daw ba dam, waaye dara jaru fi tamit rek ngay def naka sudu noonu, wala ngay dugg si loo xamante ni lu kenn xamul la daal. Waaw, yooyu yëpp dafa bokk ci loo xam ne dañ ko war a mën a sóoraale, bàyyi ko xel, te xam ne loolu bokkul ak ci li nga xamante ni moom mooy tax ñun ñu ñëw fii nii ci àdduna gi. Àdduna gi dañ fee ñëw, waaye niñ fi ñëwee dañ ko war a sóoraale, dañ ko war a bàyyi xel baax. Kon su ko defee rek mbokk yi, xam naa foofu la ñuy daaneel fi ñu ubbee tey ci li nga xam ne moom mooy programme bi. Di leen fàttali ne rek wéy leen di continuer di seetaan Khalil TV, di leen abonné, di ko partager, di ko aimer saa su nekk. Seen commentaire ni may koy waxee, ndax dañ ciy jëlee njàngat ñun ñi, waaye dañuy xam tamit mbir mi naka ngeen koy yéegee, naka ngeen koy dundee. Loolu day am solo bu baax a baax. Buñ jógee si loolu, dañuy ñëw si li nga xam ne rek moom mooy première sortie, wala sax dañuy ñëw rek dem ci première waxtaan, maanaam comme ni ñu bëgg a jàngate li nga xam ne mooy actualité politique bi ci jamono bi ñu toll nii. 15e législature bi ñuy waajal, muy le 17 novembre bi ñuy dëgmal, muy élection législative yi nga xam ne moom moo war a ñëw, di élection yi nga xam ne député yi ñoo ko moom. Ñu war see natt seen bopp, askan bi war a dem tànn ñi leen di teewal seeni gox. Su ko defee ñu yónnee leen ci assemblée boobu nga xam ne mooy néeg bi nga xam ne moom la Sénégalais yëpp bokk, ndax ndawal penc réew mi lañ wax, ña ngay daje ci penc mi. Penc mi mooy assemblée bi, assemblée bi moo fi nekkal réew mi. Kon ki la fay représenté da nga ko war a tànn, waaye ki nga war a tànn kan lay doon? Borom jikko ju baax, ki nga xamante ni dafa sincère ci boppam, ki nga xamante ni patriote la, ki nga xam ni républicain la, ki nga xam ni amee na ay jikko yu baax, muy amee na éthique, muy jikko yu baax yu am solo yoo xam ni bu lu représenté seen gox dina xam ni moom dafa ñëw représenté gox, mu xeexal gox bi, lii seen manqué manqué, lii seen jafe-jafe, li nga xamante ni moom lañ bëgg mënuñu ko am, muy hôpital, muy école, muy centre wala clinique wala marché wala lu ci mel ni forage et cetera, wala ay yoon, éclairage public. Yooyu yëpp dafa bokk si loo xam ni ñoom député yi dañ ko war di mën di sóoraale, di ko bàyyi xel, xam ne ñi ñuy représenté yooyu yëpp dañ koy soxla ci seeni gox. Kon su ko defee rek ñi nga xam ne ñooy tànn mooy askan bi, dañuy bàyyi xel ñi ñuy tànn, ñu xool seeni caractère lan la, ñu xam li nga xamante ni mooy seen patriotisme lan la, ñu xam seen républicain lan la, waaye ñu xam tamit li nga xamante ni moom mooy seen bëgg Sénégal daal si gàttal lan la. Waaw, ndax ay gor lañu, ndax ñu doylu lañu, ndax ñu tabe lañ, ndax ñu maandu lañ, ndax ñuy wax dëgg lañ, ñu dul manipuler, ñu dul fen, ñu dul wur, ñu dul wor, et cetera. Maanaam ci ay qualité dafa am solo ñu ci xool nit ki di ko tànn, di ko yóbbu ci assemblée bi, ndax ndaw li ngay yónni, yaakaar naa ne da nga war a tànn ndaw li ngay yónni mu doon ndaw loo xam ne ndaw lu set loxo la, nga xam ne fa nga koy yónni, la nga koy yónni dana la doxal yónnante bi na mu ware, te yow doo si am lu la naqari. Yooyu yëpp dafa bokk ci lu am solo loo xam ne nañ ko bàyyi xel, di ko sóoraale baax a baax. Loolu nag moo ñu yóbbu ci coalition bu bees bi nga xam ne Xalifa taxaw na ko, xaw ma nan, Sàmm Sa Kàddu. Waaw, foofu lañ koy njëkkee. Gis nañ ne moom Barth, Anta Babacar Ngom, Déthié Fall, Bougane ak na ki nga xam ne moom moo teewal PUR, Khalifa. Waaw, ñoom gaa yooyu noonu daal nga xam ni ñoom ñëpp soo ko dee bàyyi xel, gis nañ ne def nañu seen benn coalition. Mu doon na coalition boo xam ni coalition bu am solo la, bu ñu war a bàyyi xel, te xam ne jamono bi dañoo tolle nag ci dernier virage bi. Mu nekk na virage bu am solo boo xam ni askan bi war nañu gën a xippi seeni bët, ubbi seeni nopp, te bàyyi xel politicien ak politiciens yi nga xam ne neexatu ñoo ràññee ci biir askan bi, ndax daf si bëri ñoo xamante ni bëy yu sàngoo deru bukki lañu, wala bukki yi sàngoo deru bay lañu. Nga xool tey ji Yewwi Askan Wi, mën nañuy wax ne tey ji soo génnee Bougane Gueye, ñi si des ñëpp Yewwi Askan bi la woon. Yewwi Askan Bi lan moo nekkoon seen taxawaay? Mu doon taxawaay boo xam ni ay opposition yu dajoo la lañu woon, rassemblé wu, Sénégal yëpp ànd jox leen loxo. Ba 14e législature bi di 2022, ngeen gis tey Ñu demoon ba cohabitation am ci li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Li ko waraloon mooy askan bi jox nañ leen loxo ci ndimbalal ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko, ndax majorité bi moom la woon. Tey moo xeex ba ñu bëri nekk député, moo xeex ba ñu bëri nekk tamit li nga xamante ne ay maire. Waaye ci 14e législature bi dafa am part bu am solo boo xamante ni moom ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko da ko ci liggéey, ndax ñoom ñi nekkoon ci coalition bi yëpp, sénégalais yi dañ leen a joxoon loxo. Waaye lan moo ci mujj xew? Ñu dem ba ci biir intercoalition, gis nañ ne am na. Waaye intercoalition sax boobu ci kii la woon, boobu yaakaar naa ci côté mairie la woon. Waaw, boobu yaakaar naa ko ci côté mairie la woon, ah, ci député daal. Waaw, ci député la woon. Waaye ñu gis ne suñu bàyyee xel, premier fi ñu koy tàmbalee mooy liste bi nga xamante ni moo nekkoon liste bu yeew bi. Liste boobu lan moo ci mujjee woon? Problème. Ñu ne problème lan? Ñu ne problème mu âge wala problème mu parité. Ñu siy tuumaal Khalifa Sall ak Déthié Fall. Te ku nekk xamoon na enjeu bi leen rek la woon, mooy xam nañ ni ñoom comme actuellement li xew, nga xam ne tey ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon ci nguur gi bu yàggul jógee ci li nga xam ne moom mooy APR, nekkoon ay ministre ak ay directeur, nga xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall plus de 12 ans. Tey ñu si bëri épinglé nañ leen, am ñu si bëree bëri ñoo xam ne xam nañu yàgg-yàgg kaso la ñu jëm, wala dinañu saisir seen alal ndax dañoo luubal xaalisu Sénégal. Ñu bëgg uti ji malaanam ko kiiraay, moo tax ñu bëgg a forcer seen bopp tey nekk ci ay député. Loolu moo nekkoon ci 2022 élection législative yi. Macky Sall am na benn combat bu rëy bu mu sóoru woon ngir éliminer ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Fan la ko mënoon a jaarale? Mooy immunité parlementaire am bi mu war a am ci assemblée bi, mu xañ ko pour mu nekk député. Kon duñ ci génne tuuma googu turu Khalifa mi ngi ci tuddoon ak Déthié Fall, parce que erreur yooyu ñu si def ba tax tey liste boobu noonu ñu jël ko xaaj ci digg bi, xaaj bu APR ci digg bi, donte ne loolu lépp ay politique la woon ak ay tappale. Waaye ñu ngi doon xeex Ousmane Sonko ngir bañ mu nekk député, parce que Macky Sall boobu nagam la ko jàppe woon buy dem Seras, nga xamante ni moom yàgg-yàgg ci rendi ko la jëm. Complice am na. Kon mën nañ jàpp ne Khalifa complice la, mën nañ jàpp ne Déthié Fall ay complice lañ, parce que liñ def erreur, loolu ku nekk xam na ni loolu erreur. Waaye loolu manipulation la pour jàpp nit ki, takk buum ci baatam bi, jox ko noonam. Muy takk nañu baatu Ousmane Sonko, buum bi takk nañ ko ci baatu Ousmane Sonko, jox nañ ko Macky Sall pour mu rendi ko. Lii rek moo nekkoon stratégie bi. Waaye sénégalais yi nee woon nelawuñu, sénégalais yi dofuñu, ñu ngi ubbi seen xel de xool, xam nañ ne lañ xew lan la. Loolu moo indi woon tey ñu xaaj li nga xam ne moo nekkoon liste boobu. Lu kenn mas a gis Sénégal, recto verso, ku nekk xam ne liste bi noonu la daan demee, recto verso, recto verso, ñu ñëw xaaj ko ci digg bi, kii recto, kii verso. Loolu Macky Sall mooy ki ka mas a def ci Sénégal, te su ma yeboo sax ma ne ci àdduna bi, lu kenn mas a gis. Macky Sall loolu amoon fitam, loolu la capable woon pour def ko ci biir Sénégal. Muy première fait. Deuxième fait bi mooy bi nga xamante ni loolu am na ba ñoom ñi waroon a dem sa assemblée bi demuñu, ñu gis ne ni ko gars yi di faral di waxee, ñi nga xam ñoo nekkoon ci banc bi, nii nekkoon titulaire, nga xam ne ñoo waroon a dem football ci match bi, remplaçant yi nekkoon ci banc bi ñoo mujj ñëw nekk ay député, ba yóbbu woon sax kaaw ki nga xam ne moom mooy président Macky, ancien président Macky Sall mi fi nekkoon président si jamono boobu noonu. Ngeen jéggal ma, moo fi nekkoon si jamono boobu noonu. Kon yóbbu woon nañ ko cohabitation. Kan moo leen ci génne ñoom? Muy Pape Diop, nekkoon ci opposition bi, njëkk a wor nag, njëkk a def jikkoy traître, mooy wor, nekk ci opposition bi ba falu. Macky Sall jaar ci moom, am nu mu gisanteeg moom, mu jël benn voix boobu yóbbul ko ko pour moom kële am 83, opposition bi am 82. Su du toon loolu, cohabitation la doon doon. Foofu la jikkoy traître ji ñëwaate, feeñaat beneen yoon, parce que feeñoon na ci liste bi, mu dellu ñëwaat. Ñu jóge ci loolu, ñu gis ne PDS ñoom itam def lu mel noonu. PD intercoalition boobu noonu, PDS biñ ñëw ànd ak opposition bi ba ñu séddoo li nga xamante ni moom mooy député yi. Te jamono boobu ñuy séddoo député yi, Pastef ci boppam, ci ndimbalal Ousmane Sonko bi nga xam ne moo nekkoon njiit li, ah, ci élégance am, ci maanaam xam ne ñun bu ñuy xeex dañoo war a am lu ñu bàyyi ngir intérêt ñëpp, muy intérêt général, mu xañ waa Pastef ñu baree baree bari ay poste député, ñu ñëw séddoo ko ak ñi nga xam moom mooy coalition bi. Rawatina ci nag Waa PDS mu nekkoon Wallu. Wallu bi ñu demee ci assemblée bi, lan lañ def? Bi ñu demee ci assemblée bi, dañoo féeteerlu xaaj seen langue bopp, génn li nga xamante ni moo nekkoon Yewwi Askan Wi. Ahmed Aïdara jóge fële bi nga xamante ni président parlementaire bi moom la ñuy xëccoo, Khalifa kii Ahmed Aïdara jóge fële, ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias jóge fële, waa PDS jóge fële, waa fële jóge fële, waa APR jóge fële. Ba à la fin fan la mujj? Waa APR ñoom ñoo mujj jël li nga xamante ni moom mooy affaire si. Baneen wor ñëwaat, mun na xari Sénégal yi trop. Baneen wor ñëwati na, ay dialogue am. Dialogue bi mu amee, lan moo ci xew? Fekk am na ñu yolleeku dem di waxtaan ak Macky Sall moom mi fi nekkoon ci ay stratégie pour naka la ñuy mën a rendee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ba du bokk ci élection yi ak la ca xewoon yëpp. Loolu umput kenn, ñu gis ne am na. Bu mujj gi ñoom ñu mujj lase ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dem ci li nga xam ne moom moo nekkoon dialogue bi. Dialogue bi lan moo si jógee? Tous nada. Ñu jóge fa, jàpp nañu Ousmane Sonko, jàpp nañu ay nitam, tëj nañ leen ci kaso bi. Opposition bi jàpp na nag c'est fini, julli tubaab bi moom c'est fini. Ousmane Sonko waa këram dootuñu bokk, tas nañu parteem, jàpp nañu ay ndawam, jàpp nañu ay nitam, jàpp nañu ay leaderam. Ñi si des nag moom traumatisé na lañ leen ba nga xam ne kenn ñemetul wax, kenn ñemetul yëngu. Ñoom doog ñu des ci terrain bi, ñoom opposition bi cundum, ku si nekk dem di lijjël sa bopp. Ñu ñàkk ngor, ñàkk ngor goo xamante ñu si bëri ñu ngi yollee ko dem ci Ousmane Sonko di ko tàllal loxo ngir su mënta bokk. Ñoom xam nañu du mën a bokk, waaye ñu ngi koy ñaan moom mu ñëw tàllal leen loxo, mu jox leen loxo pour ñoom ñu mën a nekk président de la République. Ba ñenn ci ñoom, ku ci mel ni doyen Habib Sy, Aïda Mbodj, Cheikh Tidiane Dièye, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ci loyal, ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci sincère ci liñ doon def, ñoom ñooy ñi nga xamante ñoom ñoo si dëgg woon ci liñ doon def. Moo tax lan ngeen ki ci des ba Pastef demee ba nga xamante ni day tànn ay candidature am, ñii la ci boole, mooy ñoom juróom yooyu noonu. Neen ku nekk na nga uti ji say parrainage nga nekk candidat. Stratégie boobu Sonko da ko dugal, c'est parce que xam na ni moom am na ñu mu bokkal terrain bi, te ñooñu nekkuñu ay jaam, duñu ay gor, sincère ci li ñuy ànd. Moo tax seen ànd bi nga xamante ni soo ko gisee ni tey ànd bi sincère, parce que seen jubluwaay duñu benn. Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Bougane Gueye mi nga xam ne affaire couleur moo taxoon mu génn Yewwi Askan Bi, ci affaire couleur boobu coalition boobu noonu muy mouvement boobee, ñi nga xam ne ñoo ci ñëw coalisé woon ci couleur ki nga xamante ni moom mooy Gëm Sa Bopp lañ doon demee. Xanaa ñàkk a nekk honnête moo ñaa, xanaa honnêteté moo nekk noonu de, ñàkk dëggu, ñàkk sincère ci li ngay wax. Tey ñëw na àndaata ñoom ci coalition, ñu xool ba xam ban couleur la ñuy génne, ndax Bougane dafay des wala day féeteerlu. Ana Pape Djibril Fall mi nga xamante ni Pape Djibril Fall ku nekk xam na ni ku gaaw a mer la, ku nekk xam na ni borom xol la, te ña ak Sénégal soxlawut ku leen di jiite koo xam ni sa xol daa gaaw a tàng, da ngaa gaaw a mer, da ngaa gaaw a gis sa bopp, da ngaa gaaw a yëg sa bopp. Te Pape Djibril Fall loolu feebaram la, point de faible am la, loolu du ko dal. Ba muy nekk ci plateau télé daan def ay analyse, loolu daf ci daan feeñ ci kanamam, nga xam ne kii ku yëg boppam la, waaye kii tamit ku munta muñ la, waaye ku gaaw mer la, waaye ku gaaw a gis boppam la. Kooku loolu bokkul ci jikko yi nga xamante ni dañ koy war a soxla ci njiit. Loolu dal na Pape Djibril Fall, maanaam rëy, te rëy googu gis nañ ko ci jox, gis nañ ko ci ki nga xam ne moom mooy Pape Djibril Fall, waaye gis nañ ko tamit ci ki nga xam ne mooy Bougane Gueye. Ñoom ñaar dañoo rëy, dañoo gaaw a mer, dañoo gaaw a gis seen bopp, te loolu du jikkooy leader. Muy benn. Léegi nga xool Pape Djibril Fall, waaw, bu fekkoonte ne moom li mu doon woote dëgg la, moom Pape Djibril Fall, ma yem ci moom tuuti. Pape Djibril Fall doon def ay chronique ba Sénégal yépp, li si ëpp ci Sénégalais jox ko bopp. Ñi nga xam ne tey ñoo àndoon ak li nga xamante ni moom mooy waa Pastef, daan xeexal li nga xamante ni moom mooy Pastef, gis nañu seen bopp ci ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall, ci ni muy jàngate politique bi, di ko analyser, ci ni muy doxe, bañ jàpp ne sax moom dafa far Pastef. Mu dem nag ba am benn mbooloo mi, am benn sympathisant boo xamante ni am na leen ci ndimbalu ki nga xamante ni mooy waa Pastef ak Ousmane Sonko. Lan la ci Sénégalais gis? Xëy na ñu dégg na mu ne moom day nekk candidat ci li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale bi ñu jëm. Ci la doon jooy jooy yu métti yooyu, ñu ne déetawaay élection présidentielle di ñëw, moom mu dem. Waaw, léegi yow nga dem Assemblée nationale, pilifor res nga demee ko ak sa li nga xamante moo nekkoon coalition, ngay ndaw xale bu tuuti doog a dugg ci li nga xam ne mooy politique ba nga xam ne yow ne nga da ngay dem ensemble sax, ñu bëri dañ na teel na ci yow, mënan nga gën a xaar toggaat ko ba mu gën a ñor. Waaye teewul ak li nga doon critiquer yëpp ak sa ñëw li mu gàtt gàtt yëpp, teewul dem nga pilifor reste, ñu nangu la ko ndax sa njàmbaar nga. Ñu jóge ci loolu ñëw ci élection présidentielle, Nga taxaw ne nekk da ngay nekk candidat ci élection yi, sénégalais yi nangu la ko, wala ñu bëri ci sénégalais yi nangu la ko. Waaye lan moo ci xew tey? Li nga amoon ci li nga xam ne moom mooy assemblée nationale bi, bi nga ñëw ci présidentielle bi, dafa da ngaa wàcc. Te politique, su fekkente ni yow da ngay politique, soo yéegu da ngay wàcc. Te nit nag boo waree dem si kaw, demoo ci kanam, yaa ngay dem ci ginnaaw. Kon yow war ngaa seetaat sa bopp ba xam li lay delloo ginnaaw lan la, ban erreur nga def, lan nga wax loo warta wax, ndax yoon bi nga jël ndax noonu la wala déet, si yenn juumte nga nekk, nga rectifier waat sa bopp. Ma gëm ne Pape Djibril Fall, loolu mu doon woote te mu nekk ci moom, su doon dëgg ci moom, mu sincère ci moom, mu honnête ci boppam, gëm naa ne Pape Djibril Fall dafa waroon a fexe demal boppam. Même buy am coalition sax, na doon coalition boo xam ne moom da koy jiite. Parce que nag waroon nañu ñoom, comme seen coalition bi boo ko xoolee, dama gëm ne ñoom seen coalition bi seen jëm bopp, ñoom dañoo waroon a fexe kenn ku ci nekk ci ñoom nga dem ak sa bopp ak sa coalition bopp. Xam nga lu tax élection présidentielle bi dafay jaar? Parce que lu ko jiitu dafa am Ousmane Sonko dafa ñëw fal fi ay maire, ñu bëri d'accord ne ñun bu ñu faloo tey Yàlla ak Ousmane Sonko la. Barthélémy féeteerlu ne man waa Ndakaaru ñoo ma fal. Confirmation bi ci xamal ko ni waa Ndakaaru fal ñu la, Sonko moo la fal, feeñ na ci la nga xam mooy élection présidentielle yi. Ñu ñëw ci député yi, ñu bëri nekk nañ ay député, Yàlla ak Ousmane Sonko moo tax. Ñu dem ba élection présidentielle, lii xew-xew. Waaye yow da nga war a dem nga nattaat sa bopp ci li nga xamante ni mooy élection yii ñu demal le 17 novembre, ba xam yow fan la sénégalais yi toll ci yow, ndax lële mer la woon pour jële fi Macky Sall, wala lële lu mënutoon a ñàkk la, lu fi nekkoon la, lu ñor xomm loo xam ne loolu mënutoon a xajo kenn ci li nga xamante mooy élection yooyu muy waa Pastef. Su ko defee nga natt sa bopp nga xam, parce que élection yi mu ci bii, parce que élection yi bu rombee, après élection maire mu ngi ñëw, après élection 2029 mu ngi ñëw. Su ko defee nag, comme que la Pape Djibril Fall gi ci moom laa desoon, moom si jëm boppam, kon moom waroon na mun a am mental politique technique boo xam ne di nga ko am ne man de damay dem ak sama bopp, wala su ma amee coalition ma am ñu ma coaliser ñu dem ci élection yi. Pape Djibril Fall, lu tax ngay dem ci élection yi yow kese wala sa coalition bi? Nga ne waaw, xale laa te maa ngi doog a dugg ci politique yi. Élection yi fi jaar am na lu mu wane. Li mu wane nag mën nañu koo jàngate ci côté yu baree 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 bari, waaye ndax ban la ci moo waral li xew-xew ci le 24 mars 2024? Ndax li ci xew yëpp, li waral loolu am lan la? Fi nga koy nattee mooy nga dem ci élection législative yi di war a ñëw le 17 novembre. Bu la sénégalais joxee bopp, nga xam ne kon sa yoonu politique baax na. Bu la fekkee ne sénégalais joxuñ la bopp, nga xam ne sa yoonu politique am na ay erreur, nga ànd ak sa li nga xam moom mooy sa mouvement, wala nga ànd ak sa li nga xam mooy parti, ngeen dem defaruwaat, xoolaat seeni erreur lan la ak seeni njuumte, ngeen préparé 2029 ak élection maire yi war a ñëw. Su ko defee loolu day am solo. Moo nekkoon sama gis-gis ne Pape Djibril Fall foofu la waroon a jaar en tant que ndaw, en tant que koo xamante ni yow ji sa futur ëllëg bi ci wàllu politique yi dañ ko séentu woon fu sore sore sore. Te loolu mën nga koo wax ci ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye, mën nga koo wax ci ki nga xam ne mooy Anta Babacar Ngom, mën nga koo wax tamit ci waa PUR. Boo xoolee tey Anta Babacar Ngom, élection présidentielle, c'est la première fois nga bokk ci ay élection présidentielle, ngay jigéen, nga am li nga am. Def nga effort, waaye effort boobu dafa war a am confirmation bi. Confirmation bi kañ la waroon doon? Élection législative mu ngi ñëw, anticiper la, dëgg la, xat na, du doon yoo xamante ni niñ ko bëggee woon, maanaam comme élection yoo xamante ni yuñ programmé la, maanaam anticiper la. Lu ñu anticiper nag, ku nekk xam na ne dina am manquement. Nga dem si ak li nga xam mooy sa parti, su fekkente ne am nga sa mouvement, ngeen def coalition, ngeen dem nga natt sa doole ba xam li xewoon le 24 mars 2024, loolu xewoon ndax erreur la woon wala li xewoon lan la. Li la koy jàngal mooy élection yi ñu dem. Anta Babacar Ngom foofu loolu laa ko doon séentu, moom itam foofu yoonu politique am la woon. Waaye li mu dem coalisé ji nii ak ki nga xamante ni mooy Pape Djibril Fall, nekk ne ba tey dañuy gën a réeral seen bopp, waaye dañuy gën a nasaxal seen bopp ci yoonu politique, ndax dañuy suñ demee ci élection yi dinaa ci gën a ñëw, ndax coalition bi ñu ne fi nekk ni xam nañ ni dina ji amee ji problème, ndax fi nekk bu ñu nee ba liste bi war a génn, problème dina am, ndax ñun ñëpp mënuñoo dem nekk député. Gëw ma ne loolu dina ma naan kan mooy doon leader, et cetera et cetera. Kon am na ay manka ak ay gagné, am na ñu si gagné, am na ñu si perte. Kon ñi si perte bokk na si Pape Djibril Fall, bokk na ci Anta Babacar Ngom ci li ma gis, ndax li tax mooy Anta Babacar Ngom sax mën na tane tuuti, waaye li ma ci gis mooy demoon ak seen bopp, natt seen bopp mu ëppoon intérêt ñuy dem di coaliser ji ak ñoo xam ni sénégalais dañ leen a wàccu, dañ leen a suur ba wan leen ko ci ay yooni yoon yoon ci ay élection wala ci ay yeneen ci doxalin ci politique gu Sénégal. Kon dèjà loolu beneen jàngal. Anta Babacar Ngom foofu laa ko doon seen mu dem ak li nga xam ne mooy candidature boppam ci élection yi ñu dëgmal. La même chose noonu nga koy waxee ci Bougane Gueye. Bougane Gueye Dany waroon na dem ak boppam ci élection yi, parce que li tax mooy yàgg nañu ko kale ci li nga xam ne mooy ay parrainage, te toujours daf naan wax na am naa ay parrainage ba doyal naa ba damay maye. Li koy kale lan la kenn xamut, xamuñu ndax diil la woon moom ak Macky Sall, kenn xamut. Léegi nag pour mu confirmer loolu, élection yi ñu ngi ciy dem anticiper la, génn nañu parrainage bi teg nañ ko fële. Kon man Bougane naa profité wan sénégalais yi ne leen ne dañ ma daan xañ sama parrainage bañ ma bokk, waaye parrainage amut, dinaa leen wan sama doole ba ngeen xam li tax Macky Sall daan ma xañ li nga xam mooy parrainage. Waaye kooku di ki nga xam mooy Bougane Gueye defu loolu. Mu doon nag cuune politique, muy calcul bu cuune bu con boo xam ne ñoom def nañu ko, parce que ànd ak Khalifa, ànd ak Barth, ànd ak Déthié, ah yooyu ay risque la yoo xamante ni yaakaar naa ñii Anta Babacar Ngom, Bougane Gueye ak Pape Djibril Fall waruñ ci woon a bokk, da waruñu woon a bokk ci loolu noonu. PUR parti bu mag la, war naa demal boppam wala moom mu am coalition boppam, ndax li ko waral mooy moom moo jël troisième ci li nga xam ne mooy élection présidentielle yi ñu génn, waaye élection 2022 yi amoon nañ ay député yu takku ci li nga xam ne mooy assemblée bi. Kon war naa demal boppam, pas muy dem di coaliser ji. Moom dafa waroon am coalition boppam boo xamante ni moom moo koy jiite. Waa PUR foofu laa leen doon séentu, te man sax dama gis ne PUR ba tey sax li woon nekkoon seen yoon dëgg mooy ne waroon nañ leen a gis si li nga xamante ni moom mooy pouvoir bi. Xam nga lu tax bi ñuy xeex Macky Sall dafa am lu ñu doon xeexee Macky Sall, li ñu doon xeexee Macky Sall xam nañu ko ba si Macky Sall jóge fi. Tey ñoom Sonko bu ñu ñëwee, yaakaar naa ne li nga doon xeex te ñi nga àndaloon doon xeex loolu, bu ñu ñëwee da nga waroon a ànd ak ñoom nga gouverner. Même bu fekkente ne Sonko jëlul ci yéen kenn, defu leen ay directeur, defu leen ay PCA, defu leen li nga xam ne mooy ay ministre, defu leen, defu leen, defu leen, gëm naa ne élection député yi ku si nekk war nga ca mën a liggéeyal Sénégal, nga xaacu ànd ak pouvoir bi wala nga ñëw coaliser ak pouvoir bi, ngeen dem ci élection yoo xamante ni di ngeen fa am majorité boo xamante ni di ngeen liggéeyal Sénégal. Lu tax ngeen ne lii la ñu bëggoon moo tax ñu jëlee fi Macky Sall. Loolu man gis-gis boobu laa gis ne waa PUR noonu la ñu waroon taxawee. Kon tamit def nañu benn erreur politique bu mag a mag boo xamante ni waruñu ko woon a def. Khalifa Sall pare na ci politique, ñàkk na. Barthélémy Dias mu ngi ci problème bu mag. Déthié Fall gis ngeen li ko dal moom itam la même chose. Déjà yooyu rek dafa nekk yoo xamante ni ay erreur la boo xam ne def nañ ko ba moo tax ñoom seen ànd bi sincère ut. Ndax Bougane Gueye waroon na natt boppam, wan Sénégalais fan laa toll ci Sénégal ak ci li nga ma daan woote, ñi ma daan xañ may nekk candidat ci élection yi ma masoon a bëgg a bokk, li tax ñi ko ma daan xañ lii la. Nga natt sa bopp. Mais boo demee si coalition doo xam sa doole fi mu toll, muy Bougane, muy Pape Djibril Fall, muy Anta Babacar Ngom. Waa PUR nag damay xalaat ñu jëlee ci tamit li nga xamante ni moom mooy gàcce. Waaw, dama koy xalaat parce que 2022 fi ñu jógee, 2024 bi plus la waroon doon, waaye warut a nekk moyen. Te seen coalition yi bu ñu amul sens moyen lay doon, moo tax ñi dañ ci gagné, ñi dañ ci perte. Mu nekkaat loo xamante ni lu am solo la, ñu bàyyi xel bu baax a baax. Léegi bu ñëwee ci ñi nga xamante ni mooy ki nga xamante ni moom mooy Pastef. Pastef nee nañu dañuy dem ak seen bopp. Man manipulation am na ci ak diabolisation. Li tax mooy boo xoolee maître Moussa Diop bi mu génnee wax ne Sonko tas na li nga xam mooy coalition bi, mais leeral yi nga xam ne tey jii jëlee nañ ko ci ñenn ci leader Pastef yi, Sonko dane Diomaye président ba tey moo ngi ak Diomaye président, waaye Pastef moom en tant que parti mu bëgg dem ci élection yi ak képp ku bëgg a ànd ak ñoom. Mais loolu c'est simple, loolu yomb na. Mais maître Moussa Diop bi nga déggee loolu, mais war nga xam ne c'est normal parce que ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi. Kon kuy ñëw seen ginnaaw nga war a bootu, kon demal nga coaliser ji ak ñoom. Su ko defee da ngay gën a feddali sa sincérité ak ñoom ci ànd bi nga àndoon ak ñoom ak li sénégalais taamoon ci ñoom. Parce que tamit lu wax ji lu mu bari bari nañ xam ne kat sénégalais ñoo leen fi tànn te ñoo leen fi teg. Loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax. Kon su ko defee loolu dafa nekk mbir moo xam ni mbir mu am solo la, ñu bàyyi ko xel, xam ni Pastef day dem ci bannière boppam, Miinul ne du ma ànd ak kenn, parce que nee na moom day dem, waaye am na ay alliés yu ma àndal, parce que ñooñu dañuy ñëw ànd ak moom. Nekkul na da ngay dem bokk ci Pastef, waaye da ngay ñëw bokk ci coalition bi, ngeen ànd gagner ensemble bi, ngeen ànd gouverner. Li ngeen bëgg a changer Sénégal, ngeen changer ko Sénégal ba Sénégal yëpp teg leen bët. Ëllëg yeneen élection yi ñëwaat, su ko defee yéen ñi nga xam gouverner woon ngeen ba woon Sénégalais beneen visage, su boobaa ku ci taxaw laaj Sénégalais yi dinañ la jox bët, dinañ la dénk bët, dinañ la bàyyi xel te mën nañ laa jox sa xol. Mais bu fekkee da ngeen a féeteerlu dévier li nga xam ne mooy Sénégalais yi, su boobaa mën ngeen si jëlee ngaañte gu rëy rëy rëy, parce que kon day mel ni ki li ngeen doon wax sincère ci yéen, waaye dafay mel ni ki yéen li ngeen wax seen intérêt personnel moo tax, waaye nekkul ne intérêt sénégalais, parce que bu doon intérêt sénégalais la, ngeen xool 54% boobu nga xamante ni virgule 28 la si ci ay sénégalais, ngeen fexe xool seen bëgg-bëgg mooy dañoo am yaakaar ci ñi pour ñu gouverner, changer li nga xamante ni moom mooy dundinu sénégalais, ngeen ànd ak ñoom pour gouverner. Loolu laa gisoon. Kon Diomaye président, bu fekkente ni ñoom dañuy dem ak li nga xam ne moom fe Pastef ñoom ñooy dem, ndax bu ñu fàtte ne Diomaye bi mu faloo dafa tekki ndombal tànkam yëpp ci wàllu politique, na dafay nekk président de la République pour tous les Sénégalais. Kon Diomaye président kon waratutoon a exister, waaye waroon nañ ko améliorer, utalaat ko beneen format, changé waat tur bi, su ko defee mu nekkaat beneen format. Comme exemple mënoon na nekk tey jii Diomaye président formé waat nañu ci beneen format kat, mooy ne dem nañ ci coalition Pastef 2024, ñu xam ne ba tey Diomaye président ak coalition Pastef 2024 génnut, maanaam génnul kër gi, lépp ci biir kër gi la. Maanaam dafa nga génn ci néeg bi rek dugg ci néeg bi, dañ ñoo nekkoon boo nekk ci salle bi, ñii dugg ci salle bi, ñi nekk ci salle bi, ñii bàyyi leen dugg ci biir néeg bi, waaye léegi kii dafa génne ci néeg bi dugg ci biir néeg rek la. Man loolu laa gëm ne kon loolu lu yenu maanaa la ci noonu yi nga xam ne noonu la ko Sonko waxee. C'est normal la tamit mu natt boppam, c'est normal la tamit mu sóoraale li nga xam ne dal na ko ci ay erreur politique ba ay trahir yu bari arrivé na ko ci li nga xamante ni moom mooy yoonu politique am. Kon c'est normal waa Pastef tamit may sens seen alliés yi wala seen militants yi ak seen ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen partisans yi, ñi nga xam ne dañ leen xañoon ay place su député ci 2022, nga xamante ni tey jii ñu bëri mënoon nañoo nekk ay maire, ñu bëri mënoon nañoo nekk ay député ci waa parti Pastef. Waaye Ousmane Sonko ci élégance am fexe woon na ba xañ leen ñoom ñëpp ci seeni place te ñu waroon a nekk ay député wala ñu nekk ay maire. Ngir lan? Dafa ne woon kat dañoo ànd, kon nañ xàccandoo, ñu dóorandoor, waaye kat liñ bokk ñun ñëpp nañu ko séddoo, ku ci nekk nga gis si boppam. Kon Ousmane Sonko war na leen a may sens ñoom ñooñu. Moo tax ñu gis doomu daara yi taxawaay bu am solo bi nga xamante ni gis nañ ko ci ak ñi nga ay ak ñi nga xam ñoom ñooy waa Pastef en général, seen pàcc pàcc yooyu nga xamante ni tey ji kenn ku si nekk tey jii ñu ngi am yaakaar ne di nga war a mën a bokk ci li nga xam ne moom mooy liste bi. Donte nag coow laa ngi ci am, te loolu tamit duñ ko solliciter, duñ ko saluer. Li tax duñ ko saluer mooy parti la boo xamante ni da nga xeex plus de 10 ans ba jot nguur. Soo jotee nguur, war ngeen a am beneen doxalin ak beneen toogaay bu ngeen am, bu dul ne di xëccoo ay poste ba tax tey ji Sénégalais bëgg leen a mere, waaye tax ñu bëgg a jàpp ne yéen kon ay politiciens ngeen comme politiciens yi nga xam ne moom lañ fi daan gis, ba tax ñu suur ci ñoom ci seen façon politique bi ñu daan politique, ba bëggaat beneen façon politique comme bi Ousmane Sonko indi. Kon loolu waru leen benn yoon pour yéen ngeen def loolu. Kon ma gëm ne kon war nañoo waxtaanaat, xoolaat seen doxalin, jekkalaat seen i toogaay, xam ne ñoom ay exemplaire la ñu war a doon, waaye pas ñoo xamante ne ay mauvais exemplaire la ñuy war a doon. Ndax mauvais yi mooy ñi nga xam ne Sénégalais yi wàccu nañ leen te fas yéene wuñu leen a lekkaat, te loolu dana feeñ ci élection yi ñu dëgmal, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Kon su ko defee loolu di nga ko nangul Ousmane Sonko, di nga nangul ne Ousmane Sonko tamit politicien bu mag la, day politique de, day politique bu mag a mag a mag, parce que xam na moom fi mu jugee, xam na tamit fi mu agsi ak li ko fi indi lan la, xam na fi mu jaar, na tamit ñi mu àndaloon, ñi si nekk ay gor ak ñi si nekkul gor, ñi si dëggu ak ñi si dëgguwut, ñi nga xam ñoo ci sincère ak ñi ci sincère wutut, ñi ci honnête ak ñi nga xam ne dañ ci mal honnête. Yooyu yëpp soo ko boolee, Ousmane Sonko jàng na ko ba xam bu baax a baax lan mooy lan. Kon am na benn lecture boo xamante ni war na ko mën a tirer ci li nga xamante ni moom mooy li ko arrivé ci langue politique am, nga xam ne ñu bëri jàpp nañ ne ay erreur la yoo xamante ni Ousmane Sonko defoon nañ. Kon nag waroon naa rattraper li nga xamante ni moom mooy erreur yooyu ba élection yi ñu dem loolu bañ cee am. Moo waral kon moom mu xaaj bon yoonu boppam ne Pastef mooy dem ci élection yi, waaye ku bëgg a ànd ak moom ci turu Pastef ngay dem.
Kon maître Moussa Diop waroon nañu ànd ci tur boobu noonu te xam ne loolu du ko yàqal dara, ndax ñoom ñëpp nangoo woon nañ dem ci Diomaye président. Pourquoi pas kon ngeen dem ci coalition Pastef 2024, législative 2024? Kon yaakaar naa loolu am na, te gis nañu ñu bëri si ñoom wax nañu ne ñoom dañuy continuer ci Diomaye président, waaye dañuy continuer di soutenir Pastef ci ensemble bii ñu jëm. Te loolu laa gëm, te loolu tamit moom mooy li war a nekk. Tey suñu ko bàyyee xel tey, waa PDS, waa APR. PDS nekk parti boo xamante ni parti démocratique sénégalais la. Abdoulaye Wade xeex ko depuis 1974, xeex plus de 25 ans ba keroog mu jël pouvoir. Mu jël pouvoir, liggéeyal sénégalais yi lu rëy, waaye yàqal sénégalais yi lu rëy ba sénégalais yi ma mere ko, ba mere waale doomam. Bëri dal tey parti démocratique sénégalais dal ko, ñu ne déeta waay, Macky Sall ñëw gënee na doggali ak fi Macky Sall jaar ak ñoom yépp. Parti démocratique sénégalais, élection 2019 amuñu candidat. Élection législative yi gis ngeen ni mu demee, dañoo bootu ci Pastef, moo tax ñu mënoon a am li ñu amaan, maam ñu dekkiwaat ne dee woon nañu. Ñu waroon a am ay maire, ñu ñëw waroon a bokk ci élection présidentielle, demut ak fi mu jaar yépp ak wor bi ñu waroon. Ngeen gis la ci xew, ànd pour def ci woote ci ensemble bi pour dàqee élection, ànd woote ci ensemble bi pour ñu tuumaal ay magistrats yu conseil constitutionnel. Loolu yëpp parti démocratie sénégalais def ko, muy PDS. PDS def fi loolu yëpp ba tax tey ñu gën a merloo sénégalais yi ci élection 2024 yi. Sénégalais yi mer leen benn peeru mer boo xamante ni bëggatuñu leen sax teg bët ci biir Sénégal. Waaye teewut PDS nekk ay politiciens yu mag a mag a mag. Abdoulaye Wade bi nga xam ne moom mooy càppaaculi gi, moom nga xamante moom lañ doon wax naan góor gi national, nga xamante ni tur boobu rek war na mën a tax rek parti démocratie sénégalaise war a fexe xam ban taxawaay la ñuy taxaw, mais pas comme taxawaay yi ñuy taxaw nga xam ne kenn xamul ban tànk la ñuy fecc. Ñu xool Abdoulaye Wade fi mu jógee ak fi mu jaar ak li mu xeex ak fi mu indi Sénégal ci démocratie. Abdoulaye Wade fexe ba woo Jomaay, sant waa këram pour ñu wooteel ka nga xam ne mooy Jomaay. Sénégalais salué, sénégalais tàccu. Kon yooyu ay mbir la yoo xamante ni yu ñu bàyyi xel la, te loolu moo waroon a nekk, maanaam dem coaliser ji woon ak pouvoir bi mu ëppoon sax sa ñoom. Su ko defee ñu defaraat seen avenir u parti ëllëg. Comme que nekk Qatar moom ma nga Qatar, ñu xool naka la ñuy defaraatee parti bi, parce que góor suñu góor gi national màggee na, talatut yenn yi, xajatut ci yenn yi. APR ku nekk xam na ni moom seen coow lu bëri léegi, seen teel teel gi yëpp romb leen. Xam nga mooy lan? Seen immunité parlementaire rek lañ bëgg a jotaat ba li war a dar seen kaw ñu mën cee rëcc. Loolu kese la, waaye du la ne. Waaye xam nañ ñoom élection yi duñ ci am dara. Kon ma gëm ne stratégie politique bi lii rek la waroon doon, waaye warutoon a nekk leneen. Waaw, ndax APR moom dee na, c'est fini, jullit tubaab. Loolu sax daf ñuy desloo tamit ci nga xam ne moom mooy président Macky Sall mi nga xam ne jamono ji nee na opposant la. Comme opposant la, gëm naa ne président Diomaye Faye ak premier ministre war nañ koo jàpp en tant que opposant, jëflanteeg moom ñi ñuy jëflanteeg ki nga xam ne moom mooy opposant. Moo tax bi ma déggee Aliou xaw ma nan mooy journaliste boobu doy waar boobu rek nekk fi nga xam ne mooy Walfadjri, di wax ne maanaam daal di wax ne Macky Sall dafa am élégance. Yéen, Macky Sall bu fekkoon am na élégance depuis mu jógee ci pouvoir bi ba léegi, avant mu fiy jógee, yëfi sabotage yi mu fi def, bi mu fi jógee ba léegi mu ngi saboté nguur gi. Loolu élégance la? Du élégance. Ma jàpp na comme moom nag cër bi nga xam ne moom la ko Diomaye may ak ki nga xam ne mooy Sonko xamu ko, c'est normal nag. Baat doola bu nekkee baat doola, da nga koy wane ko baat doola nga, waaye mbaam nag da nga koy fëgg aw kuur réel, parce que dafa wane mu ne moom mbaam la. Comme mbaam moom mbaamee nag, da nga koy fëgg aw kuur, waaye doo ko fëgg li nga xam ne mooy xiir. Kon président Diomaye ak Ousmane Sonko nii lañ war a taxawee ci wetu ki nga xam ne mooy Macky Sall. Su ko defee loolu mooy mu ñuy yóbbu ñu dem jàngat ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Farba Ngom nekk koo xam ni ku nekk xam na ko ni meloon ci li nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar, ci mouvement présidence, ci assemblée nationale, taxawaay bi mu fa taxawee woon, ay propos yi mu doon jël. Affaire Sinaay ñëw, Ñu jàpp Sniper, ngeen def seen conférence de presse, Macky Sall di wax ci wax joo xamante ni la mu wax, comme ni ma déggoon Moustapha Diop doon ko wax. Man moom ba tey dama gëm ni ñoom seeni wax la, man loolu laa gëm, parce que bu dul woon seeni wax, main libre mën nañ ko def portable bi, Macky Sall waxal boppam, taxut dërut muumawut, làmmiñ wu jub la yor te day wax ay soxlaam nu mu ko neexee. Kon waroon nañ ko def main libre, Sénégal yëpp dégg ak seen yëpp, ñu xam ne Macky Sall moo wax. Ndax Yaya Jammeh noonu la ko daan defee. Yaya Jammeh su bëggoon wax ak ay nitam, danaan leen def leen ko main libre, ngeen teg ko ci micro bi, ñëpp dégg ci haut-parleur yi. Waaye ñoom nag ci seen i manipulation ak seen i théâtre ci la ñu nekk. Ñu jóge ca Sniper, jàpp nañu ko, enquête commencé na ci moom. Ñu dem kër Farba Ngom. Waaw, lu ci xew? Farba Ngom ku moom xar mi nga bàyyi buum gi. Mbaadu li Sénégalais yi di ragal, mbaadu li Sénégalais yi di tiit. 45 milliards armement bi ñu jëndoon ak ay pick-up yu bees tax borom numéro 9 boobu nekk ci gars yi yore ay fetal di dóor, yore ay pistolet de guerre di dóor teel Sénégalais yi di daanu ba ci nar kam kam. Pick-up bi ba tey kenn gisu ko, armes yi ba tey kenn gisu ko, nervi yi gisuñu leen. Am na si ñoo xam ne ñoom jot nañoo daw génn réew mi bañ seen bopp. Ñenn ci Pape Alé Niang jot nañu retrouver aussi Pape Alé Niang, wane ne ñoom dañ leen recruter woon. Mbaadu kon Sniper fi mu nekk nii dafa commencé parler, ndax yow la ñu njëkk a demagum sa ferme boobu nga xam ni bañ nga ko ba Mbuur la nekk. Lan lañ fa dencoon, luñ fa nëbboon, lan lañ fa wuti ji woon, lu feeñ ci enquête bi bañ dem foofu noonu. Kon Farba bu ngeen gisee tey mu def conférence de presse am ak loolu mu ci wax, moo lay wane ne kon Farba tiit dëgg la def, ndax xam na ni am na lu xew, xam na ni am na lu xew de. Moo tax muy njëkkanteelu Sénégalais yi di dox seen mind, di wane na nag buñ ma fa dugalal drogue, waaye bu ñu fa dugalal ay armes. Waaye loolu jarul sonn, parce que nag 45 milliards armement, palais de la République génne ko, néewuñu armée sénégalaise la, néewuñu ministre de forces armées la, waaye ñu ne la présidence ñoom ñoo jël arme yooyu. Présidence lu muy dee arme yooyu anamu sénégalais war nañ koo xam. C'est trop dangereux ci Sénégal gii ñu nekk nii. 45 milliards armement ak ay pick-up yu bees tàq génn, gisuñu pick-up bi, gisuñu li nga xam ne arme yooyu. Loolu wóorut, bombe la. Kon nguur gi c'est normal ñu fexe xam arme yooyu fan la nekk, ñan ñoo ko yor, ñi ko commandé woon ñan la, waaye ñu doon joxe ordre ba ñuy rey xale yi tamit ñan la. Sniper nag dama ragal ne nag fi mu nekk nii dafa am lu commencé feeñ, maanaam dafa commencé dem effet, loolu laa ragal. Waaw, effet dafa commencé am, man loolu laa gëm. Moo waral tiitaange gi nga gis yëpp, nga xam Mansour Faye commencé génn fële di telli telli, Farba Ngom génn fële di telli telli, Abdou Mbow nekk fële nekk di rey boppam. Waaye itamit ñi nga xam ne tamit jamono ji commencé nañoo jaabale jaale yaas. Am na ñoo xam ne jotaguñ na leen tey fi mu nekk nii, ku ci mel ne Lat Diop ak ñeneen ñi nga xam ne fi mu nekk nii seen fit yaa ngi tëgg. Loolu yëpp ki nekk ay mbir yoo xamante ni wax fa dëgg Yàlla, sénégalais yi nag li ngeen fi def nag ci seen 12 ans yi romb nag fàtteeguñu ko. Kon am na loo xam ne mënu leen a manipuler sénégalais yi ba nax leen wala ngeen dox seen maayin, parce que sénégalais yi xam nañu li xew mooy lan, ndax li ngeen fi def barki Démbo Njaay la, dafa yàggul dara. Lii rek mooy problème bi. Kon Farba dama ragal ne daa am lu xew, enquête dafa commencé am, yàggul dara ñu dem sa kër, lu xew, lan la fa gaa yi jële. Ñu ngi xaar nag procureur bu waree def sortie lan lay doon, lan lay wax ci li nga xam ne moom mooy sortie boobu noonu. Te dama gëm ne enquête boobu dina continuer te dana dina feeñ. Moo tax sax dañuy sant ki nga xamante ni moom mooy Dame Mbodj, parce que Dame Mbodj nag wax fa dëgg Yàlla nag am na courage dem beesalaat li nga xam ne mooy pelantam boobu nga xamante ni defoon na ko ci Sniper, ndax li ko waral tentative de assassinat lañ ko defoon moom. Ginnaaw ba mu demee TFM def fa programme bay ñibbisi, ñu kar ko ak ay balu fetal ba mu mujjee li nga xam ne mooy Radisson Blu fanaan fa. Kon c'est normal moom mu defaat porte plainte te gars yi déglu nañu ko foofu tamit, xam naa dina am lu feeñ. Ci gàttal, Sniper actuellement li Sénégal yëpp doon tiit, suñu 80 et quelques ndaw ñi, Didier Badji, Didier François Mancabou, Fulbert Sambou, yaakaar naa ñii ak ñeneen seeni mbir dina leer grâce ak ki nga xam ne moom mooy Sniper. Loolu lu ma gëm la, te enquête bi suñ ko toppee leneen dina feeñ, te liy feeñ ji nag buum bi suñ ko toppee muy chaîne bi arrivé ba ñëpp xam nañu fan la. Mooy train bi nag dafa am bopp, moom mooy locomotive bi nga xam ne moom mooy xëcc wagon yi.
Ma nga Maroc waa jooju noonu. Moo tax nag waa APR jamono ji tiit. Ku neen tegoon ci fu ne, ku ci toogoon ci neen du toj, parce que da ngaa tiit bu mënatuloo taxaw. Ñoom waa APR jamono ji ñu toll ni gars yi foofu lañ toll. Kon mu mel ni que kon loolu tamit lu am solo la, ñu war ko mën a bàyyi xel. Xam ne nag enquête bi, procureur war nañ ci dem ba jusqu'au bout, ministre de la justice war nañ ci dem ba jusqu'au bout, ministre de l'intérieur war nañ cee dem ba jusqu'au bout, parce que li ko waral mooy 45 milliards armement moo dugg biir Sénégal, ñu doon tirer ay sénégalais di leen ci rey ci ay pick-up bi bees tax. Après arme boobu gisatuñ ko, te ñëpp xam nañ ni ñooñu ñu ngi doon dugg par menace li nga xam ne moo nekkoon APR di fa lañ doon déparé, waaye fa lañ doon arrivé. Maître Moussa Diop nag def ci liggéey bu rëy bu am solo. Kon ñu ngi koy xaar loolu, suivi bi lan lay doon. Kon su ko defee yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ñu ngi ciy xaar gouvernement bi actuel ba dëgg gi feeñ, ñu xam li xew, lan moo ko waraloon, ñan ñoo commandité, ñi nekkoon si ginnaaw ñan lañ, ak lan moo tax ñu leen ko doon sant. Ba bu ko jaree Macky Sall, man dama ko daan wax ne Macky Sall mooy premier président bi ñuy njëkk a tëj kaso. Dama ko yàgg a wax parce que dafa am fee yu bëri yu mu def yoo xamante ni dafa trahir askan bi, te buñ ko ci toppee mu tëdd kaso. Te lii commencé xew nii mu ngi fa la, ku nekk xam na ne arrivé bi fan lay doon, amul sax demal ma ñëw. Xale yu ndaw sax boo leen ko laajee loolu xam nañ ko, jarul sax analyse bu sori. Kon mbokk yi, xam naa suñu waxtu mu ngi gën a dem. Su ko defee rek xam naa ne ñi def mooy liñ bëggoon a wax yëpp bari na ci actualité bi, ndax ku nekk xam ne actualité bi dafa jax, waaye comme lii la ñu jotoon am ci temps rek, su ko defee dañ fay wàccee gum suñu kàddu, di leen sant, di leen gërëm. Incha Allah su ko defee rek bu ñu dellu si waatee ñu defaat beneen vidéo ci li nga xam mooy actualité jour, parce que nag jamono ji nag wax dëgg Yàlla actualité bi tar na lool, doo xam sax lan ak lan ngay jël ak lan nga war a indi ak lan nga war a bàyyi daal, doo mën a comprendre, parce que bu ci nekk daa tàng jër bay lakke. Taskan bi mooy suñu followers yi, ñun tamit muy suñu mbokki internet yi, saa su nekk tamit dañuy bëgg di am ay actualité, waaye dañuy bëgg tamit ay analyse yu leer nañ. Waaye itamit bu ñu ko taamayut, xam ngeen ni liy duuf si nag bépp xaju si cin li, moo waral kon su ko defee dañ ko fiy tënk. Ni ki ëllëg si kàttanu Yàlla, buñ ko fi Yàlla maye, dañ ciy dellu si waat, ñu àndaat ak yéen ak li nga xam ne moom mooy beneen njàngatu bis bi ci li nga xam ne mooy Khalil TV. Khalilulaay xarit Yàlla gi moo leen ko doon digtal. Ngeen di wéy di continuer di abonné, waaye di ko partager, di ko aimer, seeni commentaire tamit saa su nekk ni ma koy waxee dañ ko soxla lool suñu diggante ak yéen. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion. Ñoo ñëw ànd ceeg yéen Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono.